Xam nga lan laa gis?
Déedéet.
Papier divorce yi rek moo ko téye ci kër gi, mais waatal nañ ma ne mosuñ sekk dara, mais loolu yëpp sama yoon nekku si. Allo, may des?
Waa eh ma chérie, man de je suis choquée. Xam nga nooy def? Problème bi mooy ni nga wax baax na, idée boobu c'est très bien, ma chérie. Ñëpp a choqué, man maa ngi ŋaang ba sama yuuti yi sax di wadd. Ma chérie, may ko kër googu noonu, kër gi nga ko joxoon, bi nga ko mayoon noonu, def ci cuuram nga jox ko ko sa yaay.
Def naa ci turam ba tëjal ko si boutique, dama ko defal surprise. Parce que anniversaire la mooy le 13 novembre. Ma defal ko surprise, may ko kër gi, dindil naa ko si boutique pour que boutique bi nag defaguma si dara, mais def naa meuble yi pour que bu jëndee ay bagages bu fekk si muy jaay et tout ça.
Ii ma chérie, da kii ko ba jox ko ay këyitam. Sa yaay kay moom, xoolal, sa yaay la de, te loolu du changer de. Na la sori rek, na la sori. Yaay boo xamante ne dem na ba nangu sa.